Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci aaya bi nga xam ne ubbi woon naa ko démb ci yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Ma ñëwoon nag yow démb ba ci wàllu nuyoo. Waxoon naa la nuyoo bi bàyyeekoo ci Yàlla jëm ci mbindeefam. Waxoon naa la nuyoo bi bàyyeekoo ci malaaka jëm ci doomu aadama. Waxoon naa la nuyoo bi bàyyeekoo ci doomu aadama jëm ci moromam doomu aadamaam. Ci laa tëjee woon ak yow démb. Nuyoo lu ama am solo la. Yàlla moo tànnal ñu ci turam yu màgg yooya nga xam ne boo demee ci Ruuxul Bayaan mu ne 3000 tur la Yàlla am. Junne bu njëkk ba moom rekk ko xam. Junneeb ñaareel bi malaaka yi rekk ko xam. Junneeb ñetteel bi da koo séddale ci ñeenti téeréem yi. Téere bu ñuy tuddee Tawreet, 300 tur Yàlla nga ca. Linjiil 300 tur Yàlla, Sabuur 300 tur Yàlla. Boo jëree Alquran 100 tur Yàlla nga ca. Su ko defee nag ñii ne bu manqué benn, waaye benn ba dugg na ca 99 ya de. Ñi ko xam-xam nañ ko, ñi ko réere réere nañ ko. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñim ko xamal. Turam yooya nag mu tànn ci benn bu ñu tuddee assalaamu, ji ma la waxoon ne la tur la ci turu Yàlla yi. Yàllaa ko tudd ndax dafa mucc ci ak ayib, mucc ci ak manki. Ku dul keneen ku dul moom mënoo mucc ci ñaar yooya. Ayib yu fees tepp mi ngi ci yow, yi feeñ ak yu nëbbu, ak manki goo xam ne boo waxee mbaa nga jëf mbaa nga comporté wu rek mu feeñ ca. Moo tax nag Yàlla mi mucc ci loolu tudd assalaamu. Tudd na salaamu ndax jaamam yépp mucc ci ak tooñam. Li muy am am kartan, am force, du tax mu tooñ kenn. Moo tax yooya kenn waru cee dëgg di ca tooñ. Bu ëllëgee boo ca dëggee ba tooñ ca, Yàlla dana la rikki lam la joxoon ci pouvoir ak doole yépp, mu nangu ko, nga gën a torox picc mu tawte. Tooñaa nga ya nga doon def yépp mu këpp la ko. Yonentoo ko wax, mu ne bu yowmal qiyaamee, waxuma la tooñaangee doomu aadama yi, mais tooñaange yi sax mala yi Yàlla du ko seetaan. Mu ne ba tax na gàtt bu ca amoon béjjën, sa béjjën ya jay la ba nga mbëkk sa moromam gàtt bu amutoon béjjën, Yàlla dana la xeñ sa béjjën yooya, saxalal béjjën ya nga doon tooñee kim ko xeñoon, jàllar bi ko ne ko fayul comme gàtt bi nim la tooñee woon, nga fayu ba pare mu door a jël gàtt ya tooñante woon yépp fayu, mu door leen a soppi suuf nag. Foofa nag la xéeféer yeeg tooñkat yi yuuxu ne Yàlla laytanii kuntu turaban, xellante woon na ñun ñu soppeeku suuf comme ni ko gàtt yi soppeekoo. Comme nag gàtt yi mala yi nga xam ne Yàlla toggul leen jëf, seen tooñaange ye bu yowmal qiyaama Yàlla dana ko régler ba pare door leen a soppi suuf. Waxuma la yow doomu aadama ji Yàlla jox xel, jox la lum la mën a jox, boo ca dëggee di tooñ, bu yowmal qiyaamee dana la rékki ba nga gën a torox, te foofa rek mooy gàcca. Waaye àdduna fii Lu fi nit mën a dund genn wàll gàcce la. Xam na ñu dee ñu la xamut, xam na ñuy dund ñu la xamut, xam na ñoo xam ne ñu ngi dund yëguñ ne lii dal na ci sa kaw. Waaye nag bu yowmal qiyaamee Yàlla dekkil way njëkk ñaag way mujj ñëpp, sa maam ya taxaw, sa sëriñ ya nga doon wax di leen mbubboo taxaw, te ñi nga àndatoon ak yow tépp taxaw, ñu njëkk ñaag ñu mujj ña taxaw, yonentu Yàlla Aadama ba ci Sayduna Muhammad ñëpp taxaw, xutbu yeeg aqtaab yeeg awtaab yeeg ñëpp taxaw. Su ko defee nag lépp loo nasoon ci ay pexe ak ci ay tappale ak ci lu bon, Yàlla fësal ko, ñi publier ko, pencam Yàlla mi yépp jàkkaarloog mbir ya. Yàlla nag door a jël nag loola lépp këpp la ko ba pare àtte la nga dem safara. Su ko defee léegi xamul kenn kuy ñàkk xam xibaar booba. Loolaa jara liggéeyal, loola moo jara daw, bis booba moo jara xalaat. Te loolu ku koy xalaat, loo nekk ci bànneex bànneex, sa bànneex ba dana mujj soppeeku naqar. Loo nekk nekk ci wér, sa wér ga dana mujj soppeeku ak wéradi. Loo nekk nekk ci wéttal, sa wéttal ga dana mujj soppaliku ak wéet. Foofa nag muy yawma tubla sarairu, lu ca Yàlla daane, la ca Yàlla tofal moo lay daane, fa maa lahu min quwwatin wala nasirin. Te foofa amuloo benn force buy teree la nga doon nëbbu Yàlla feeñal ko. Xamuloo benn ku la mën a dimbale, du ab sëriñ, du kenn, du ab yonantu. Ba tax na la nga doon nëbbu ci ak caay-caay, ci ak mbon ak i pexe, Yàlla dana ko publier, ñëpp teg ci seen bët. Bis boobu jar naa baxi xel, wallahi jar naa baxi xel. Te àdduna bi jeex na, àdduna bi dafa jeex, dafa jeex tàkk. Lu ci nit def lu dul mbaax, def ko ci lu dul jaamu Yàlla, perte nga. Rawatina 2 at yii, li fi génn àdduna ci ay tànneef, li fi génn àdduna ci nit ñu baax. Da ngay dem ba ne sax ñun ñi fi des di dund ni sax amatuñ sécurité, ndax ñi nga xam ne ñoom la doon Yàlla di wax ne walaw laa difaaullahi nnaasa ba'duhum bi ba'din la fasadatil ardu. Boo gestoo rek dootoo gisati kenn, kenn ku nekk bàyyi fi kàmb goo xam ne ku ko mën a suul ci ñi nga bàyyi gannaaw xamu fa. Su boobaa nag kon kuy dund ci jamono bu mel noona, di jamono bu wéradi, di jamono gàtt fan, di jamonooy jafe-jafe, wallaahi loo def lu dul delloo sa bopp ci Yàlla rek perte nga. Bala ngaa dee ñi lay sang di la sang di la seedeel ay wax yoo xam ne mën naa xam ay kàcc rek la, jàllar bi ko takk la, gas pax ba mu xóot, ñi wan la gannaaw, ñi dekki la ba yonentu bi nee na yow mooma da nga dégg sax ñi la suuli woon seen yëngatu dàll ya. Su boobaa nag mbooleem loo mos a def lépp muy tabla bu taxaw ci sa kanam, ñi door laa commencé attey càmbar dossier par dossier. Wallahi bu la fekkee préparé la woon bis boobu, dañu yaa ngi ko préparé woon di tooñ ci sa làmmeñ, di tooñ ci sa doole, di tooñ ci say force. Wallahi bu fa lëggee bañ hubbi la fenêtre ci safara, nga commencé jot sa genn wàllu mbugal, seen jëmm ju xasaw ju bon mu daw di la dëgmal si, nga ne ko bul ma jege, mu ne waxuma la jege de, sa kaw laay war de, maa doon jëf ju bon da nga doon jëf ci kaw suuf, tey la ca yaa ma doon war bañ nekkee ci àdduna, tey maa lay war, yaa doon kat kaat ya maa doon kat kaat ya nga doon war, maa doon jongama ya nga daan war, maa doon maanaam tamit alal ju lewat ji nga xam ne moom nga daan war, maa doon maanaam mbasin yu rafet ya nga daan war di ko sol, tey nag maa soppeeku jëmm ju xasaw ju bon ju ñaaw ji war a war ci sa kaw, ñu ubbi la fenêtre ci safara, ngay jotaale sa genn wàllu mbugal, ñu tëj sa ruuxu gi, doo seeti kenn, kenn du la seeti, ba ñu wal bufta ba nga téye sa loxo bi sa càmmooñ ci sa téere, war a sorox sa péncam Yàlla ma dem safara, ku lay mën a xettali amatut. Kon nag bis boobu nañ koy liggéeyal, bis boobu nañ koy bàyyi xel. Maam Abdul Aziz mu baax ma yàgg na caa wax, yàgg na caa fàttali nit ñi, xam la ca kanam a tax. Kon nag loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon Yàlla ñàkk gi ñàkk a tooñ ay mbindeefam moo tax mu bokk ci turam ya assalaamu, mooy koo xam ne ñépp a mucc ci tooñaangeem, te bu doon tooñ ji jaadu ci moom rek la war a jaadu, ndax moo bind, mooy wërsëgal, mooy kartanal ñi nekk fi ci kaw suuf di ko tooñ. Léeg-léeg ñi saaga ko, léeg-léeg ñi bokkaale ko, léeg-léeg nangam ak nangam, waaye ànd ak loola lépp lu ñu koy tooñ yi bëri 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 bëri, moom du tax mu tooñ kenn. La nga jëf rek lay bindal ci kem not ya nga ca am ak la nga ca jëf. Bu ëllëgee nga taxaw mu ne iqra kitaabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba, nga xool sa cër yeeg benn bu ne not ba nga ca am, dóor sa bopp jooy te kenn dóorul la. Te yaa waylataa maa li haazal kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Bis boobu jar naa bàyyi xel. Kon nuyoo ngoog tey nag damay wax ak yow rek ci nuyoo jullit ñi. Nuyoo jullit moom la Yàlla jàngale ci alquran ci suuratu nisaa yi aaya 86 ci wa isaa xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha.
Kon mu ne buñ leen nuyoo tee ci ab nuyoo, da koo bañ ba nakiraal ko, na ngeen fay nu gën a rafet niñ leen nuyooyee. Bu ngeen ko mënut, ngeen dellooxee kem niñ leen nuyooyee. Bu nit ki taxawee sa kanam ne la assalaamu aleykum, boo koy fay ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi. Bu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi, ne la assalaamu aleykum wa rahmatullahi, boo koy fay ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu la waxee nag ba yegg ci barakaatu, boo koy fay bul paase barakaatu, ndax yonentoo ne xaddu salaami al baraka, day talab nuyoo mi ngi xem ci baraka. Nuyoo nag lu fi yàgg la, keroog bi Yàlla bindee suñ maam Aadama ca meloom wax. Su ko defee meloom wa ñu ne mooy demir ji mi ngi dellu ci ñaari ismu la tudd. Tudd na Allahu muy ismu saahir, tudd Aadama muy ismu saahir. Ñaari ismu saahir bu leen tuddee nag, damir ja day dellu ca ismu saahir ju mujj jë ala suuratihi, ca meloom wu njëkk wa. Meloom wu njëkk wa mooy wan loolu la ko Xasaali yu firee, nekkoon na 60 xasabu. Ba mu ko bindee ba pare ne ko hee yow Aadama, mu ne ko labayka, mu ne ko demal nga nuyu malaaka yële taxaw. Mu ñëw fekk malaaka yi ñu ngi toog, mu ne leen, mu ñu mu ne ko nuyu leen, boo leen nuyoo nga déglu niñ lay fayee. Su boobaa nag niñ la nuyoo, niñ leen nuyoo ak niñ leen fayee moo nekk sa nuyoowu xeet, mooy nekk tamit sa fayu xeet. Aadama ñëw fekk malaaka yaa nga toog, mu ne assalaamu aleykum. Malaaka ya ne ko assalaamu alayka wa rahmatullahi. Ñoom doole nañ ko wa rahmatullahi, ndax Yàlla dafa bëgg buñ la nuyooyee nga fay nu gën a rafet nañ la nuyooyee. Yàlla ne ko nag ramasseel ñaar yépp nga yóbbu ko ci suuf, yaag sa xeet week lii mooy nekk seen nuyoo. Hadis bi Abi Hurayra moo ko génnee ci yonantu bi, Buxaari yu indi ko ak Muslim, mu bokk ci hadisu Muhammad ibnu Rafi ya. Nii la hadis bi tëddee: Xalaqallaahu aadama ala suratihi tuuluhu 60 siraan, falamma xalaqahu qaala zhab fa sallim ala ulaika nafar min almalaikati julusun fastami ma maanaam maa yuxayyuka fa innaha taxiyatuka wa taxiyatu zuriyatika. Léegi na fa qaala assalaamu aleykum, fa qaalu assalaamu alayka wa rahmatullahi, fasaadu rahmatal maanaam fasaadu wa rahmatullahi. Axrajahu Buxaari yu fi sahihi. Boo demee da nga ko ci fekk nii la ko indee. Moo tax kon nuyoo Aadama ci la ko Yàlla njëkk a wàccee. Aadama di doomu Aadama, waaye mu jël nuyoo ba jox ko malaaka yi. Su ko defee nag malaaka yi fay ko, Yàlla ne ko ramasseel yëpp, bu ëllëgee nga xam ne mooy sa nuyoo bu xeet wi. Waaye gis nga ba muy nuyoo asalaamu aleykum la yemoon, malaaka yi fayee ko wa rahmatullahi. Yàlla dafa bëgg buñ la nuyoo booy fay, fayal ni gën a rafet nañ la nuyoo. Loolu sharaa yëpp ñoo ko reconnaître. Boo jëmee ci Ibrahima ba ko malaaka yi ñëw, jumlatul fi'liya lañ ko nuyoo, qaalu salaaman. Waaye Ibrahima ba mel ni fay salaamun la wax, muy jumlatul ismiya. Boo jàngee balaaxa dañuy wax ne jumlatul ismiya moo ëpp doole jumlatul fi'liya. Moo tax kon buñ la nuyootee fayal nu gën a rafet niñ la nuyooxee, lu boo ko mënut nga nuyoo ni la waaji nuyooxee. Moo tax nuyoo dafa bokk ci shara'i'ullahi, ci mandargaay diine Yàlla ji la bokk. Te Yàlla nee na zalika wa man yu'azim sha'a'irallahi fa innaha min taqwal qulub. Seeti ko ci suratul hajj aaya 32, boo demee da nga ko ci fekk noonu. Su ko defee kon nag nuyoo ngoog lu ama am solo la, nañ koy bàyyi xel. Tey jël nuyoo ab lislaam, nuyoo ab lislaam baat ay baat la, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nañu bàyyi nag yeneen nuyoo yi nga xam ne nasaraan yi ñooñu ko indil, lii yahood yi indil ñu ko. Ñoom seen nuyoo tabaarakallaahu ay baat la yoo xam ne la muy tekki kenn xamu ko. Rombal naan la bonjour mooy waxi lan, kii rombal naan la naka suba si. La ma ca gën a métti nag mooy romb ak kilifa nuyu ko nu ngeen fanaanee, ni mu fanaanee dafa la ko mën a wax. Yooyu yëpp nuyoo yu bon la yu lislaam xamut, te yëpp ñu ngi ko royee ci tubaab yi. Moo tax yonent bi nee na woon yéen sama xeet wi li leen yàqal mooy toppandoor. Ku ñu war a topp warul toppandoor.
Da ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon, sebre par sebre, xasabu par xasabu, ba buñ duggee ci paxam mbëtt sax ngi maanaam ngeen sóobum pax mooma. La tattabi'unna sunana man qablukum shibran bi shibrin wa ziraan bi ziraain xatta law salaku juxra dabbin la salaktumuhu. Lii la yonent bi wax, moo ñu tardeel. Da ngeen topp gaa yi leen jiitu woon seen yoon yu bon yooya, sebre par sebre, xasabu par xasabu, ba buñ sóoboo paxam mbëtt sax ngeen fekk leen ci biir pax ma. Moo tax tey ñun bàyyi nañ fi nuyoo lislaam, dem di topp nuyoo yahuud yi, dem di topp nuyoo nasaraan yi, dem di topp nuyoo ñu kenn xamut seen xeeti nuyoo yooya nga xam ne duhut jàngaleem yonent bi, duhut jàngaleem alquran. Te li ñu Yàlla indil amul lenn lu mel ni moom ci sakkan, ci barke, ci baax, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nga wax ko waa ji delloo la ko, moo gën nga nekk fa naan bonjour ak bonsoir ak naka suba seeg naka ngoon geeg nu ngeen fanaanoo ak nangam ak nangam ak ñenn ñi romb seen morom kuul ak yu kenn xamut, baat yu bon yooya, ñi dóorante ay conc, ñi dóorante maanaam ay baaraam yu kenn xamut, yooya yëpp duhut lu lislaam xam. Te nag man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, kuy niru niru lu aw nit da ngay bokk mujj bokk ca ñoom. Kon nuyoo a ngoog. Su ko defee nag nuyoo dafa bari ay ngëneel yu mu làmboo. Danaa la ci wax lenn ba tax na yow jullit bi bul ko remplacer te da dara. Bokk na ca ngëneel ya mooy yiw, ñaanal nit ki yiw, jàmm, ñaanal nit ki teraanga, ñaanal nit ki xéewal. Moo tax yonent bi dafa daan wax ne ñaar bul ko jox ñi nga xam rekk xem ca, jox ko koo xam ak koo xamut. Kan ak kan? Mu ne joxe ñam, foo ko manee del joxe ñam, koo xam ak koo xamut. Ab nuyoo, koo xam ak koo xamut yépp sotti leen ko, ndax nit ku baax dafa war a yéene jàmm kum xam ak kum xamut. Waaye boo ne sama jàmm ji ñu ma xam rek laa ko yéene, ku ma xamul bokkul ci, su boobaa baaxoo. Moo tax yonent bi daan wax ne tut'imu taama wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam ta'rif. Hadis la Buxaari yu, Muslim, Abu Daawud, Nasaa'i, Ibnu Maaja ñu indi hadis boobu. Kon nuyoo d'abord mooy yéene sa moromam nit xiiw, yéene ko teraanga, yéene ko xéewal, yéene ko jàmm, yéene ko sutura. Yooyu yépp nag ràcc ko ci koo xam ak koo xamul. Ñaareel bi, nuyoo moo gën a gaaw ci bijji cofeel. Nit ki sax loo ko lum la bañ bañ, boo ko nuyoo rek bu yàggee rek maanaam mu bëgg la. Da nga mujj waa ji ni mu am aajo moom daal du ma romb mukk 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 lu du ba nuyu na ma, kii daal moom amul morom. Kon nuyoo dafay bijji ak cofeel ci diggante ñaari nit ñay nuyoo xante. Moo tax yonentu mos na koo wax ne laa tadxuluuna al jannata xataa tu'minu wala tu'minu xataa taxaabu awala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu taxaababtum. Ñu ne ko axantay, mu ne afsu salaama baynakum. Abu Daawuda, Muslim, Tirmisiw, Ibnu Maaja. Yonentu bi nee na du ngeen dugg aljaana mukk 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 lu ngeen gëm Yàlla. Waaw, yéen nag du ngeen mënu leen a gëm Yàlla mukk lu ngeen bëggante. Waaw waaw. Ñu ne ko, mu ne leen du ngeen ñëw ma takk leen loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen bëggante. Ñu ne ko lan la? Mu ne de leen nuyoo. Kon kenn du dugg aljaana ku gëmul Yàlla, kenn mënu ci dara. Kenn mënta gëm Yàlla te bëggoo sa mbokkam jullit ni nga bëggee sa bopp. Mënuñoo bëggante lu dul dañuy nuyoo xante. Kon nag nañuy nuyoo xante, nuyoo gi yóbbu nu ci bëggeel, mbëggeel googa firndeel suñu ngëm, suñu ngëm googa dugal ñu aljaana kese. Waaye romb nit ki naan su ma ko nuyoo bakkan la may fayee dootuma, waaye bu fexemee sax neex, bu fexemee kay xanaa naqari, bu fexemee sax baax, bu fexemee xam xanaa, bu fexemee bon. Yéen wujj yi baxi leen loola, nuyoo ante bakkan mënuma koo ñàkk nuyoo. Léeg-léeg nga bokk nit ki sàppe, booy sëlmal sax da ngay bëgg a yéexamtalu balaa seen ñaari xar-xaram ngay maanaam jàkkaarle. Léeg-léeg ngeen bokki parti, léeg-léeg ngeen bokki nangam, ngeen bokk dëkk, léeg-léeg ngeen bokk kër gi, waaye doo bëgg sax foo dajeeg moom. Wala léeg-léeg bu ngeen bokk nga ne balaa ngaa dem ci benn xew nga ne ndax du ma fa dajeeg diw, su ma fa nar a dajeeg moom rek du ma demati. Loolu lépp mbon rekk la, mbon dong la. Yàlla bëggut ay jullit ñuy tongooxante, loolu baaxut. Moo tax yonent bi daana wax ne dabba ilaykum daa'ul umami qablakum alxasadu wal bagdaau hiya alxaaliqatu laa aqulu taxliqu sha'ra walakin taxliqu diina walladi nafsi bi yadihi laa tadxulul jannata xataa tu'minu Wala tu'minu hatta taxaabu afala umbiukum bima yusabbitu zaakum. Ñu laaj ko mu ne làkkum, maanaam làkkum, ñu ne ko lan mu ne afsu salaama baynakum. Bi bisaar mu indi hadis bi ci isnaad boo xam ne bu rafet a rafet la. Yonent bi nee na jàngoro ji nga xam ne dafa nekkoon ci xeet ya leen jiitu woon yukkat na, nàmm ay tànkam jëm ci yéen sama xeet wi. Ñu ne ko yooyu jàngoro ñaar ban la? Mun a ñaar rek la, mooy xañaan ak mbañeel. Xañaane nit ki ak nëbbal mbañeel sa moromam nit. Loolu nag mu ne waxuma la dafay wat, waxuma wat kawar, mais dafay wat diine. Saa yu la Yàlla na tooyee xañaan mbaa mu na toola nga xam mbañeel ci sa moromam jullit, sa jëm sa li nga amoon ci lu baax ma ngay watu di ruus comme kawar gu ñu wat. Yonent bi ne damay gëñ kii nga xam ne sama bakkan moom moo ko yore muy Yàlla. Li may gëñ nag lu leer la, mooy du ngeen dugg aljaana mukk lu ngeen gëm Yàlla. Ku gëmul Yàlla doo dugg aljaana. Mu ngi leen a gëm Yàlla mukk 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 lu dul ngeen bëggante. Du ngeen ñëw ma solo leen lu leen di may loola. Ñu ne ko lu ñuy may bëggante? Mu ne mooy ngeen di nuyoo. Kon gis nga nuyoo ni mu xamee importance. Li ci yonent bi wax nii rek war na tax koo rombati xam nga ko xamoo ko ne ko assalaamu aleykum. Bu la fayee bakkan affaire am la, bu la fayu tamit bul tax nga bàyyi ko, dee ko nuyu rek, bu yàggee dana la fay. Su ko defee kon nag noonu nuyoo di bijjee ak cofeel, ni la nuyoo tamit di fulee ay yiw. Ku bëgg a am ay yiw yuy fulandu ko rek, nga def benn ñi fay la fukk, nga def fukk ñi fay la ay téeméer, del nuyoo. Kooku Imraan ibnu Xusayni moo wax ne benn góor dafa ñëw ci yonantu bi ne ko assalaamu aleykum, daa di yonantu bi delloo ko mu toog. Yonantu bi ne fukk, kooku de fukk la am. Beneen waaye ñëwaat ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi, yonantu bi delloo ko mu toog. Yonantu bi ne kii xam na 20, 20. Keneen ñëw ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, yonantu bi delloo ko ba pare mu toog. Yonantu bi ne kooku am na 30. Kon ndeke nuyoo bi noo gën a yokkee rek tabaarakallaahu sa yiw gën a yokku. Ki ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi moo ëpp loole ki ne assalaamu aleykum rek, mais ki ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu moo ëpp loole ki ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi rek kay am ca. Kon baat boo ca dolli rek sa yiw ñi koy gën di ful muy dolleeku, te fi ñu jëm yiw du fa doy. Luñ la wax ne mën naa joxe yiw rek bul ko xeeb, sottil mu gën a bëri. Fañ jëm ku fa teeri réccu, billaahi da nga yëg ne boo fa teeree da nga xam ne àdduna bile nelawi ku doon gémmantu rek la, wala àdduna bile nelawi kuy gént la, wallaahi, wala mu nekk yoon woo xam ne ngaa ñëw jéggi ko rekk jàll. Ku ko xam dana bëri loo xam ne kenn mënu la cee dugal. Ku ko xam dana bëri loo xam ne doo ca dugg mukk. Ku ko xam billaahi da nga xam ne bis boo ne sërëx ci kàmb ak bàmmeel, billaahi da nga réccu la doon nekkee ci àdduna bi. Maa la ko wax. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ne gaaye ca bàmmeel yi boo leen fëggoon lañ gën a bëgg mooy dellusiwaat ci àdduna bi, doonte asi saa la, lu mu tuuti tuuti ci ay minutes ñu mën koo yokk ci yiw tam tëddaat. Yow nag Yàlla indi la fi jëlagul la te xamoo kañ la. Boo xendu ji da nga fanaani, boo fanaani wut da nga xendu ji. Te far force mu nekk ci juróom-ñaari bis yi benn am na ci boo xam ne doo ko jeexal. Lu ko doree altine ba dimanche sa bis ngi ci, kenn mënu koo génn. Fukki weer yeeg ñaar sa weer a ngi ci, li ko doree janvier ba décembre mënoo koo génn. Xaw ma nag année ba ban la nga nekk ca li nga xam ak néew di ko caaxaanee di ci dugg ci yoo xamee ne ni mën na laa dugal safara. Bu la ko kenn jaral ci kaw suuf, bu la ko kenn jaral. Koo mën a doon doo dugg ak moom bàmmeel, si yaay wéet ak sa biir bàmmeel ba ca fa nga nekk. Te su boobaa la nga fay nekkee da nga wéet ak moom. Kon nag waxal loo xam, jëf loo xam, bàyyi méddam àdduna bi di poñat mi. Boo ko defee rek Yàlla mën na laa dimbale ci lu bari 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 bari. Kon nañuy nuyoo xante point boo ca dolleeku rek, boo ca dolli rek sa point gën a dolleeku tamit ci aw yiw. Beneen bi ci tegu nuyoo dafay waral ñu hubbil la bunti aljana ya, bu la ca neex nga dugg. Dañoo jëlee ci Abi Yusuf muy Abdullah ibn Salaam, mu ne maa dégg yonantu bi ne yaa ayyuhan naasu afsu salaama wa at'imu taama wa sillu wa sallu wan naasu niyaam tadxulu jannata bi salaam. Moom sax nee na hadis bi la njëkk a dégg ci yonantu bi mu ñëw Madinatu Munawwara. Yonantu bi ne yaay dee leen siiwal nuyoo, dee leen joxe ñam, dee leen joxe ñam nit ñiy lekk te ngeen bañ di leen ñaax. Ndax boo koy joxe, joxe ko ci comportement wu rafet, te ña ko jox nga yéene leen ko, gunge ko kàddu yu baax, togg ko ba mu baax nga teg ko te wane gannaaw, mbaa nga ñëw toog lekkandoor ak ñoom.
Waaye léeg-léeg ni ngay tegee ñam wa di ñaax nit ñi, waaye ñëw leen wan. Boo ko defee ñëw wan la sa gannaaw seen sa ñam bi, wala nga ñëw leen wan. Boo ko waxee nit ñi wan la gannaaw, wala nga jox ko ba pare taxaw di ko ñaax nan ko boo ñàkk jom nangam ak nangam, keroog ba nga xiifee nangam, loolu baaxut. Yaa ayyuhal laziina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa kallazi yunfiqu maalahu ri'aa naas. Ah, Cheikh Ahmad Tijaan nee na buñ demee ba mujj ak jamono jëf ju Yàlla nangu dafay jafe. Man ngaa fanaanoo julli te du tax Yàlla nangu ko, nga xendoo koor du tax Yàlla nangu ko, nga jàng alquran yu dul jeex di Yàlla du tax Yàlla nangu ko, ndax moteur yi muy xol ya ñoo paan. Su boobaa kon nag mu ne li gën a gaaw ci li gën a tax Yàlla nangu jëf ya mooy togg ñam wu baax di ko jox nit ñu baax ñi. Togg ay ganaar, togg ay ñam, yóbbu ko ca daaray alquran ya, yóbbu ko ci ñu baax ña, ñi lekk ko. Cheikh na Tijaani nee na buñ doole ci mujj ak jamono foofa mooy jaamu Yàlla goo xam ne gën ëpp ko doole ci xeeti jaamu Yàlla yi, defar ñam bu baax jox ko gaa yu baax. Waxuma jox ko ay fenkat, waxuma jox ko ñi nga xam ne daggkat yi bokk lañ, waxuma jox ko ñoo xam ne dañuy ñaawal, waaye jox ko jàngkati alquran ya, ñu baax ña, ñu yiw ña. Moo tax mu ne wa at'imu taama, yonent bi tafa ke ne wa sallu wa naasu niyaam, dee leen julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw, nit ñay nelaw rek ngay wax allahu akbar, assalaamu aleykum, kem sa kartan. Yonent bi nee na ñett yi ku ko dappetoo boo dee dem aljana, mooy di nuyu nit ñi, te li nga wax ci sa làmmiñ ci nuyoo na fekk sa xol bi fas ko. Toggal ñam di jox néew ju doole yi, nit ñu baax ña di lekk sa ñam. Ñetteel bi del julli guddi. Mu ne ñett yi ku ko def boo dee dugg aljana. Abdullah ibnu Salaam nee na ba mu yonent bi ñëwee Madinatu Munawwara, hadis bi laa njëkk a mokkalee ci moom. Mu ne yaa ayyuhan naasu afsu salaam wa at'imu taam wa sallu wan naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Tirmisi yu moo génnee hadis bi. Hadis la boo xam ne bu wér a wér a wér a wér la. Riwaayaat yi nag danay wuutee. Su ko defee tamit nuyoo noonu mu lay mayee ñi lay hubbil aljana. Tama wax la ko nii hadis bi tegtale ko ta muy tadxulul jannata bi salaam. Noonu tamit la lay mayee Yàlla def la ngay ki gën a xeyoo ci yërmande Yàlla ak njéggalam. Ki gën a xeyoo ci yërmande Yàlla ak njéggalam mooy kii romb nit ñi di leen nuyoo. Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam, nee na inna awla nnaasi billaahi man badaahum bisalaami. Ki gën a yell ci nit ñi ci Yàlla mu yërëm ko, jéggal ko ay bàkkaaram, tàbbal ko aljana, mooy koo xam ne kum romb moo lay njëkk a nuyu. Kon loolu xam nga baax na. Bokk na ci liy waral njéggalal Yàlla yulli nuyoo ak rafetal wax jëmee ko ci nit ñi. Inna min mujibaatil magfirati batlu salaami wa xusnul kalaami. Imaamu Tabaraani moo génne hadis bi, mu nekk lu wér a wér a wér a wér. Kon wax ju rafet sarax la, nañuy rafetal kàddu yi. Pénc moo dem ka fa gën a ñaaw kàddu mooy ka gën a bon ca pénc ma. Mbokk goo dem ka ca gën a bon làmmeñ mooy ka ca gën a bon. Borom làmmeñ wu bon wu ñaaw di xas nit ñi, topp média yi di wax wax ju bon, yonent bi nee na ko du dugg aljana. Nañuy rafetal wax yi. Wax ci la Yàlla rëbbee nit. Wa lu'inu bi ma qaalu moo ne ci alquran, waaye waxul wa lu'inu bi ma faalu. Yàlla rëbbeef na leen ngir lañ wax. Léeg-léeg nga wax dara jëmee ko ci sa moromam nit, foog na lu simple la, fekk kàddu googa mën na laa tax a nuur 70 ati lolli ci safara, te yonent bi ko wax. Nañuy bàyyi, dañuy yar kàddu yi, nañuy seet nañuy waxee. Waaye léeg-léeg da nga gis nit ñi invité ko ci plateau wu télé, mu sol colaay gu rafet, waaye colaayam gu rafet googa kàddoom yu bon ya mu addu ñaawal na lam soloon. Ba mu waxee ba pare doo bëgg lu dul xëcc ko rek rendi ko, rey ko benn yoon, ndax penc mi am jàmm. Fii dañoo bëri borom kàddu yu bon te ñu ne ay kilifa lañ, ñaaw kàddu, ñaaw jëf, ñaaw yéene, ñaaw xol, nit ñu bon. Wallaahi bu ñu Yàlla ruseewutoon yonent bi li may wax, da nga toog ba si yàgg rek gis ko taxaw rek di lakk. Jékki-jékki ñu ne fay leen, xoo leen pompier ñu ñëw arrosé ko, fekk dafa jékki-jékki rek di lakk, doo xam sax lu ko taxal, te lu ko taxal du dara lu dul bon, lu ko taxal du dara lu dul xol bu bon ak soxor ak iñaan goo xamee ne ni te foo ko fekk borom ma nga téye kaame di lagar lagar, téye ponkalam kurus, wala mu ne ma ngay julli, wala mu ne ma ngay jàng alquran ak nangam ak nangam, fekk loola lépp dafay soppeeku di ko rëbb ngir ak jikko ju bon ju nekk ca moom ak xol bu bon bu ñaaw booba noona. Kon nag nuyoo xëngoog ki nga xam ne sax mooy ki gën a nay ci nit ñi, duwut ci ba nga joxe alal, mais yonent bi ne ki gën a nay ci nit ñi mooy ko xam ne bu rombee moromam nitam du ko nuyu. Ab xalu naasi man baxila bi salaam. Loolu lu jar a bàyyi xel la.
Moo tax benn góor dafa ñëwal yonent bi ne ko diw dafa nekk sama ngédd li waaye di ma lor, mu tiis lool. Mu ne ko waaw, te nga koo yónnee ci sa cëggi tàndarma yi rek jox ko ko. Mu ne ko waaye déedéet, ah moom daal tabaarkàlla rek wax ci moom lu bon. Yonent bi ne ko maa raaytu allazi huwa abxalu minka ila allazi yabxalu bisalaami. Man daal gisuma ku la gën a nay, xanaa ku la gën a nay ci nuyoo rek. Yow sa toolu tàndarma bi sax mënoo see jox nit ki, nga ne mënoo ko. Fëpp li may ko ko. Qaala lii maanaam may ma ko. Qaala laa. Qaala fa bi'niihi, jaay ma ko. Mu bañ. Mu ne jaayee ma ko kon cëgg ci aljana. Waa ji bañ, ne du ma ko def. Mu ne ko yow daal kenn laa gis ku la gën a nay ci kaw suuf, mooy koo xamee ne nii bu ndombee moromam nitam du ko nuyu. Fekk hadis bi ne la tëddee anna rajulan ata nabiya fa qaala inna li fulaanin fi xaa'iti adqan, inna li fulaanin fi xaa'iti adqan wa innahu qad aadaani wa shaqqa alayya makaanu adqihi, fa arsala ilayhi nabiyu fa qaala yaani, fa qaala yonent bi ne ko naan bi'ni adqaka allazi fi xaa'iti fulaanin, jaay ma ko. Qaala laa. Qaala fa hab lii. Qaala laa. Qaala fa bi'niihi maanaam bi azqin fil janna. Qaala laa. Qaala maa ra'aytu allazi huwa abxalu minka illa allazi yabxalu bisalaami. Kon ndeke nit ñëpp ki ci gën a nay mooy koo xam ne bu rombee moromam nitam sax du ko nuyu. Kon ndeke kookaay ki gën a nay ci nit ñi moom la yonent bi wax ak waa ji nii. Kon nag nuyoo xa ngoog. Léegi nag dama lay wax ni ñuy nuyooxee rek mu jeex, ndax alquran ba ne wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha. Su boobaa nag nañuy nuyooxee rek mooy boo rombee sa morom ñu ne ko assalaamu aleykum, mooy li ci gën a tuuti. Li ci gën a diggu doomu nga yokk ci wa rahmatullahi. La ci gën a bëri nag mooy nga ne ko wa barakaatu, foofu moom kenn du ko paase. Moom la alquran di wax wal malaayikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin. Jàng nga ko rahmatullahi wa barakaatu aleykum ahlal bayti yëpp. Kon muy baatu nuyoo yëpp boo jëlee da nga ko fekk ci alquran, mën ko ci génnee benn par benn. Kon kii nuyoo dafay wax assalaamu aleykum, waaye bul wax ne ko, boo koy fay bul wax ne ko alayka salaamu, fa inna alayka salaamu tahiyatul mawta. Yonentu nee na bu romb nit ki di ko nuyu mbaa nga koy fay ne ko alayka salaam, loolu mu ne mooy nuyoo way dee ñi, loolu kenn du ko nuyoo nit. Waaye bul wax tamit alayka silaam de, boo ko waxee mooy ne ko damaa bëgg yàlla taw ci kaw say doj ci sa kaw, comme ni ko daan yahuud yi waxee yonent bi, loolu baaxut. Kon nuyoo yaa ngoog, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla sax bëggul ñiy négliger nuyoo ci gaa yi dee nekk ci biir bàmmeel yi. Boo fay duggee sa assalaamu aleykum ahla diyaar minal mu'minin wal muslimin lañ bëgg nga nuyoo leen. Su ko defee nag door leen a jàngal dog yooyu nga xam ne feeñ na ci sunna ñi ni ko ñii di ko jàngale. Kon nuyoo baa ngoog. Léegi nag dana dagan, yaman ñoo ko indi ci diine ji, nga def ak nit ñi musaafaxa. Boo nuyoo koo xam ne góor la ngay góor nga jox ko loxo. Loolu moo doon aadaay yaman. Keroog bañ dugg ci yontu lañ waa jaa ahlul yaman, waa yaman ñëw nañ, jug leen ngeen gàttandu leen, yëkkati loxo jox leen ko. Bu ko defee tamit yonent bi daana joxe loxo, waaye nag mosta jox loxo jigéen. Daana wax ne man du ma jox loxo jigéen, man sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon nag deel nuyoo góor assalaamu aleykum, bu la neexee ngeen bokk joxante loxo, mais corona bi tere nañu ko. Gis nga ko tamit tabaarakallaahu, su ma ne bul jox loxo jigéen tamit nit ña passé nañ loola. Da nga gis koo xam ne takkul la takkoo ko, nga ñàkk fayda, man naa am nga jëkkër moo xam moo jëkkër, nga jël sa leex bi teg ko ko, mu jël sa loxo bi teg ko ko. Waaye corona bi tere na ko. Moo tax tere corona bi daal li mu fi indi loola rek mooy li ci baax. Jëlee na fi góor ñi daan tambaambaalu di dox guddi, loola baax na lool. War nañ cee taamoo bu corona bi jeexee ñi bàyyi ko. Jëlee na fi tamit góor ak jigéen ñi doon lëngante, loolu tamit yàlla na bu corona bi jeexee yàlla na jeex. Ñii di tegante loxo, ñii di tegante ay lex, yooyu tamit yàlla na yàlla dimbale ñu bu corona bi jeexee yàlla na jeex. Yonent bi ci njàngale mu ne yow miy dox boo rombee ki toog nuyu ko. Dafay foo ne sa waaxu wi dëmboo jàmm ba ne ko assalaamu aleykum, mu ne ay waa ji waaxu mi ne ko jàmm rek la. Booy daw romb koy dox nuyu ko.
Naka noonu tamit boo rombee ki toog nuyu ko. Loolu lépp yow mi war, boo rombee ki nga xam ne dafay dox nuyu ko, wala nga romb ki toog, ndax dana tax nga wane ko ne ko boo ko rombee nuyu mu ne otom bi la may tiitaroo, mi ngi nii romb bi bañ maa nuyu. Waaye boo ko nuyoo rek dana wan ne ah ndeke waa ji otom beeg yëpp gisut ci dara, gis nga ni ma nuyoo wàccee weer bi ne dafa maa bëgg a yóbbu xaale. Moo tax yonent bi ne yusallimu raakibu ala al maashi wal maashi ala al qaa'idi wal qalilu ala al kasiir. Mbooloo mu bëri buñ romb, bu leen mbooloo mu tuuti rombee nañ leen nuyu. Kon mbooloo mu tuuti mi moo war a nuyu mbooloo mu bëri mi. Kii dox na romb, bu rombee ki toog na ko nuyu, kii war bu rombee kii dox tamit na ko nuyu. Léeg lépp civilisation bu ama am doole la yonent bi indil ñu ko ci pénc mi, tabaarakallaahu, di ñu ko jàngal ñi mën a xam ni ñuy mën a doxalee suñu pénc mi. Waaye nuyu sax bul xeeb xale, xale sax boo ko rombee nuyu ko. Yonent bi bu rombaan xale yi dafa leen daan nuyu, dem di leen siyaara ji, leen bàyyi xel. Xale yi jëruñoo xeeb, xam nañ loo xam ne mag ñu bari xamuñu ko, kon nag nañ ci bàyyi xel. Yonent bi daf ko doon jàngale. Kon nag dafa daan wax ne yonent bi daana jàngale maanaam joxe nuyoo ci ñi nga xam ne xam nañ leen ak ñi nga xam ne xamuñ leen. Loolu lu baax a baax la. Wàccee sa mbagg ci Yàlla, yëkkati sa daraja nga wàccee ko ci kaw ñi nga xam ne yaa leen sut daraja, loolu baax na. Benn saabi yu dafa ñëw ci yonent bi, ayul islaami xayrun, lislaam moom lu ci gën? Yonent bi ne ko tut'imu taam wa taqra'u salaam ala man arafta wa man lam taarif. Lislaam li ci gën yépp mooy joxe ñam ak nuyu koo xam ak koo xamut. Waaye saa yuñ demee ba nga xam ne koo xam rek ngay nuyu, koo xamut doo ko nuyu, loolu màndarga la ci jege bis penc, àdduna bu tukki rek lay tegtale, te loolu xegg nañ ci. Kon nag nañuy nuyoo wante tey ràcc nuyoo ba muy gën di yaatu ci ñuñ xam, di ko ràcc ci ñuñ xamut, nu mu gën a yaatoo gën a baax, nu mu gën a sakkanee gën a baax. Te nañuy bàyyi xel liñ ëmb ci xol yi ba di ko joxe. Waaye bañ koy wax ci làmmiñ na fekk mu nekk ci xol yi. Waaye xëy na nit ki ne ko asalaamaaleykum ci làmmiñ, fekk sa xol bi mooy boo sañoon mu dee, boo sañoon mu torox, boo sañoon mu alko, loolu baaxut. Ci sariya nag am na 20 ñu lim ne kenn waru leen a nuyu. Koo romb muy julli bu ko nuyu, kuy nelaw bu ko nuyu, kuy faj aajo soxla boppam nekk ci wanagam bu ko nuyu, ki wéet ak soxnaam bu ko nuyu, jàngalekatu alquran bi téye daa mbaa xalimbaam di bind mbaa muy jàngale bu ko nuyu, kiy jàng alquran bu ko nuyu, ci lañ xéegal ki téye kurusam bu ko nuyu, kiy nodd bu ko nuyu, kiy liqaam bu ko nuyu, kiy wër kaaba ga di labbayka bu ko nuyu. Demeet noonu la ko boroom xam-xam yi limee ba mat 20 nit ñoo xam ne kenn waru leen nuyu. Waaye tamit ñooña nga xam ne kenn waru leen a nuyu, ñoom tamit waruñoo fay kenn nuyoo. Moo tax booy jàng alxuraan ku la nuyu bu ko fay, ndax kenn waru laa nuyu, boo xamoon xam-xam du la nuyu. Yow muy wirdo bu la waa buñ la nuyoo bul fay, loolu moo gën a yaatu. Boo demee ci ulamaaw tariqa bi ñaari xaaj ne na su fekkee dañ la ne assalaamu aleykum, yow nga ne ko wa aleykumu salaam, ba tey li nga wax génn gudd wirdo wi. Ñenn ngi ne déedéet, bu ca waxante loola sax, buñ la nuyoo bul ko fay, ndax yow dañ laa warta nuyu, da ngaa bokk ci 20 yañ warta nuyu. Kon nag ba nga xamee ne waruñ laa nuyu rek, waroo tamit fay nuyoo. Boo demee ci ulamaawu tariqa bi ci diggante gaayatul amaani ci téere yooya ak dem ci maanaam fatxul rahmaan, wala nga dem ci tabaarakallaahu arisalatu saafiya, yooyu yëpp boo demee dañ lay indil wuutee ci masala moomu nga xam ne mi ngi ci. Kon nag 20 nit daal kenn waru leen a nuyu, 20 nit tamit waruñoo fay nuyoo. Kon nag fay nuyoo xa ngoog tabaarakallaahu ak li ci xaju. Xam naa ci kartanal Yàlla ak sañ-sañam, boo ma toppee suba ci waxtu wi ma ñëw nag sof ak yow ci nidaau taasi wa xamsuun. Waaye loolu mooy nekk yaa ayyuha alladina amanu li yastasinukum alladina malakat aymanukum walladina lam yablugu alxuluma minkum salaasa marratin min qabli salaati alfajri wa xiina tadcuuna siyaabakum min alzahirati wa min bacdi salaati alishaayi. Foofu muy salaatu awraatin jooju lakum, danaa la ci wax, mooy nekk suñ bopp darsu bi ëllëg. Loolu tamit ña ngi koy fekk ca suratu Nuur aaya 58. Bu subaa ci waxtu bi dinaa la wax sababu nusuul beeg li ci xaju.
Waaye moo lii ñu génnee sorewuñu, lépp Yàlla ngi ci jàngale diisoo bala ngaa dugg ci kër jàmbur, nga diisoo bala ngaa dugg ci néegu jàmbur. Waaye dafa am ñetti waxtu yoo xam ne kenn waru koo seeti nit. Mooy ñetti waxtu yi nga xam ne ni ki lay soxla boppam, mooy heure bi nga xam ne da waxtu fajar la. Xam nga ne jalañ fajar waroo koo def. Yow mi am xel tamit, téléphoné guddi minuit xas passé ngay téléphoné nit ñi, rawatina ay 4 heures du matin, ay 5 heures. Day foog ne li ngay wax du jàmm, jëru ko. Kon heure boobu kenn waru cee fëgg nit, kenn waru cee dugg ci néegu jàmbur. Beneen bi tamit mooy waxtu tusubaar, muy waxtu nga xam ne waa ji dafa liggéey ba wàcc li def sest, kooku waroo dugg ci néegu jàmbur bi. Beneen bi nag mooy waxtu gexe, nit ñi dem julli ji gexe ba ñëw war a fatu ci seen néeg yi. Ñetti waxtu yi la Yàllay wax ne waroo ci jugu jékki-jékki dugg ci biir néegu jàmbur mbaa ngay dugg ci biir këru jàmbur. Bu doon léegi tamit am na ci waxtu yoo xam ne ci heure boobu kenn waru cee xoote téléphone nit ki. Boo ma toppee suba ci kartanal Yàlla dinaa la ci wax liñ ci xam, muy aayaat yooyu nga xam ne commencé woon naa la ko jàngal, waaye bu subaa ci waxtu yi ci laa koy farañ fànce ba mu gën a leer ci sa bopp bi, yow mi may déglu. In uridu ila al islam mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.